Ñun nañ sant Yàlla ci benn mbir. Gis nga, ñun ay jullit lañ d'abord. Bu ñu xamee lan mooy lislaam, lu ñu Yàlla may, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'ruf tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi. Bu ñu ko xasoon ba xam mission bi, ba Cheikh Ali Diagne di wër fu ne, Touba di wër fu ne, Sang Ndiaye di wër fu ne, Cheikh Amadou Ndaw di wër fu ne, Konte bëgg Baay di wër fu ne, Ousmane Ndiaye, ñëpp, Cheikh Aliou Touré, ñu ñëpp ñu ciy wër fu ne. Suñ président Ansar Dine topp ci, muy lan? Muy fexe ba gëmloon nit ñi Yàlla, defloo leen lu baax, bàyyiloo leen lu bon. Loolu rek mission bi de, amul leneen. Amul kenn ku jóg fii daan kaay leen dem safara, amul de ci taalibe Baay, amul kenn kuy woote ci loolu. Kon bu ñu amee chance ñu am Seydina Muhammad, mu ne ballighuu anni walaw aaya, na ngeen ma jottaleen même bu dee benn verset la. Kon ku ci nekk ci ñoon missionnaire nga. Léegi nag li Baye waxee ne muazziman li ahli jami la siyama al xaasu, ñun bu ñuy fonk ñoom Touba yi, ñii ñoom Cheikh Amadou Ndaw, parce que dañ yore ijaaza itlaq ci tarixa bi. Xooluñ seen âge de. Sëriñ, sa sëriñ mën na laa mag, terewul mu nekk sa sëriñ, parce que may Yàlla la. Yàlla mooy maye lu ko neex, nu ko neex la koy may, fu mu koy neex la koy may, la koy def. Cheikh Touba dafa jaar laal sànq dara, waaye heure bi dett ko mu daw. Mu ne tijaan bu mu lor moroom mu tijaanam. Te xool leen li xew jamono ji rek, dañuy xeebante, dañuy bañante. Yenn sant yi sax yaakaar nañ ko sant noonu waroo nekk tijaan wala du war a nekk sax dara ci tarixa bi. Tarixa bi weesu na sant. Tarixa tijaan bii weesu na sant. Man maa ngi ni ndaw laa sant. Am nañu jàppe ci man tarixa bi. Touba yi ngi nii, am na jàppe ci moom. Cheikh Ali Dia am na jàppe ci moom. Santuñ ñes, santuñ si, santuñ taal, te tarixa bi ngi dox. Te pourtant ñi nga xam ne ci tarixa bi ci ñoom la déparé, muy ñoom ñi shérifaay, shérif yi nga xam ne ñoom ñoo jóge mag, jógee Medinatu Munawwara wala ñu jógee Fès. Xool leen éducation bu ñu am, ëdëb bi Chérif Hamza Tidiane am. Xëccoowul na sama yëfu maam la de, laaju ñu dara. Gis nga première fois bi Chérif Hamza dañoo ñu xadara ba su àjj ba su tamxarit bu njëkk bi, 87 000 laa ko jox addiye, moo fi fekk, moom la fi fekk 87 000. Waxul dara, da ko jël ree dem. Foo dajeeg moom loo ko jox day ree dem, soxlawul xaalis. Mu ne moom bànneexam mooy mu gis tarixa bi di yokk. Waaye léegi nga ne xëccoo bi lu ko fi jar? Ku jaarul fii doo àgg fee, ku jàppul ci man doo jàpp fee, ku jaarul fii te bokkoo ci tarixa bi. Sa affaire bi Yàlla yaa ngi xatal lu yaatu, yaa ngi xatal lu yaatu yaatu. Inna Allah waasiun alim, Yàlla ko yaatu la, te buy may du tàggu kenn. Y a 2 siècles ci ginnaaw Seydi Hadji Malick amul, Maalaab laay amul, di Sénégal am fi tarixa yi di ñëw di ndaw Cheikh Omar Fouti Tall ñëw fii ba l'islam gi àgg benn niveau, ba tarixa bi ñëw bañ am chance ba am tey tarixa tijaan bi. Tey Sénégal daanaka bu nan wax Sénégal religion bi, 60 % des Sénégalais sont des tijaan, bu nga ñemewul wax 80 %. Lu ñu ko may mooy topp gañ topp tarixa bi. Seydi Hadji Malick liggéey ci lu rafet, Maalaay Ablaye liggéey ci lu rafet. Léegi dañuy toog tey di gis at bu ne nga gis problème am, du neex a wax de, diggante ñu ne waa Tiwaawan ak waa Ñeseen, du neex a wax. Loolu du, ça ne nous fait pas plaisir, parce que loolu taxuñu tarixa bi neexaay gi ci nekk. Bu ñuy woy woyu Seydi Hadji Malick, di woy woyu Maam Khalifa Babacar, woy yi ñu woy Seexu Tijaan, nga xam ne ñii maqaam bu ñu jox Seydi Hadji Malick Sy, bu ñu jox Khalifa Babacar Si, ñoom ñëpp ñu ngi tiitaroo ne ay tijaan rek lañ. Lépp maqaam bu ñu am nag, xawsu la ñoo, xutbu la ñoo, fax fa am nañ miftaaxu kunuus lañ. Maqaam bu ñu am tarixa bi, lu ñu xëccoo, bu wasifa jotee dañuy toog de, bu xadara jotee dañuy toog, bu laazim jotee dañuy toog. Te bàyyi loolu ci loolu la nekk. Nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqatu tijaan. Premier message bu ñu waaye wax mooy maa leen di laay biir, jàpp leen tarixa bi. Mooy dafa fekk mu jàpp ci ba pare. Ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen digle li ngeen def, li ngeen di digle nit ñi pare, li nga xam ne yéen du ngeen ko def. Bàyyi balaa mu ñuy digal daf koo fekk moom mu nekk ci ba pare. Mu ne sam bàyyi mi maa laa Ablaye, bépp téere buñ bind ci tarixa bi, mu ne maa Alaaji Ablaye góorgóorlu na bi indi ko lew na. Mu ne téere bu sama bàyyi indi lew na, góorgóorlu naa ba mokkal naa ko. Mooy bàyyi tudd nelaw. Li mu am ci taalibe ci àddina bi, foo dem ñu askanoo Baay Ñas, mu ne ñan lañ? Ay tiijaan lañ. Bu ma demoon léegi Cheikh Aliou Dia, ñu ngi fay xadara, ñu ngi fay wasifa. Touba yi loolu la bàyyi xadaraam. Ñun ñëpp suñu xadara loolu la ñuy def. Duñ toog suñ bu ñuy tuddee xadara yi rek, turu xadara yi Baay Ñas mooy dañ naan Baay Ñas nee na. Sama waa ji loolu la ma neexee Touba yi. Baay Ñas nee na ba tëdd ci suuf nag, da koy wax ba wëndeelu toog ci suuf ne Baay Ñas nee na, mu wax li mu bëgg a wax. Parce que loolu mooy affaire bi. Yow li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Tarixa bi li ci Maala Ablaye liggéey, li ci Seydi Hadji Malick liggéey bi Sénégal, Est-ce que war nañ dox nekk ay partisans de la division? Non, non, non. On ñun ñëpp benn ndey lañ, benn baay lañ. Mbëggeel doo mus a gis Seydi Hadji Malick bindu lu ñaaw ci Maam Abdoulaye Niass. Doo gis bukk Maam Abdoulaye Niass bindu lu ñaaw ci Seydi Hadji Malick. Lu rafet rek. Lu rafet, ay mbokk taalibe yu doon ziarante. Gis nga Touba dañ dem ba yàq benn affaire léegi. Man gis nga dem koy Cheikh Aliou Diagne, heure bu ma neexee neex na ma, parce que dañ naan Cheikh Abdou Diagne, Cheikh Aliou Diagne ak Abdou Ndaw ñoo bokk imam Assane Cissé. Mais da ngay dem seede keneen ñu ne dafa demoon yeeslu ji. De xoola, yàq nañ siru ziar, yàq nañ siru ziar. Danañ defaraat suñu xol yi, nañ defaraat suñu xol yi. Zuru xibban tasdaadoo xubban, ngay ziare sa soppe dafay gën a neex. Man fuñ ma woo ma dem, parce que dama jàpp ne ki ma woo rek Baye Niass la. Man ki ma woo bàyyiloo ma université ba ñëw fii ba nekk lii ma nekk nii, Baye Niass moomu tàqaliwuma kenn. Nit ñi niveau buñ toll ku ci nekk Yàlla mu ne koo gis mu am xam-xam ne am na ko ko féete kaw. Xool leen fañ déparé, nit lañ, duñu ay xar ak béy de, ay nit lañ. Laqad karamnaa banii aadama la Yàlla wax. Lan lañ def ba Yàlla defuñu ay xar ak béy ak gëléem? Ku ko wax rek, ku ko xam na ma ko wax, dafa fay Yàlla dara, moo tax Yàlla dafa ko golo wala dafa ko fas. Nga romb melentaan mu romb la nga effacé te bindoo ko de, nga effacé. Lan lañ defal Yàlla ba nekk ay doomu aadama? Wa anal fadla bi yadillah yuti man yasha, Yàlla ñu ko may rek. Buñ nekkoon ay nit sax dee dem safara, war nañ sant Yàlla, parce que bañ fi nekkee nekkuñ ay golo. Nit ñaa ngi ci avion yi, ñu ngi ci TER bi, ñu ngi ci BRT bi. Nit ñi li fi Yàlla bind yëpp pour doomu aadama la.
Yàlla du may.
Nit mooy xalifa Yàlla. Waxul ne golo la, waxul dem mbaam la. Te bii nit nekkee xalifa Yàlla, lu ñu ko may rek mooy Seyduna Muhammad mu nekk nit. Kon war nañ sant Yàlla buñ nekkee nit. Bañ nekkee nit, Yàlla may ne kuntum xayra ummatin, xayra ummatin uxrijat linnaas. Lu ñu ko may mooy dañ ànd ak Seyduna Muhammad. Mënoon nañ feeñ jamono Moussa wala jamono Ibrahima wala jamono Nuux, mais Yàlla dafa bàyyi ba yónnent Yàlla Muhammad feeñ, mu may ñu sax ñu bokk ci ñi gëm yónnent Yàlla Muhammad. Kon war nañ santaat Yàlla. Al muslimu aqul Laa yazlimu wala yaqiru wala wala wala.
muslim.
Gisoo Yàlla wax yëpp.
Imam mi
Laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla fekk bëggulul moroomam li ma bëggal sama bopp. Man de maa ngi waat, billahi wallahi taala, faydu bi li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Billahi wallahi taala, tarixa bi li ma yéene sama bopp laa ci yéene ñëpp. Parce que damaa gëm ne ñoo bokk benn baay mooy Walaay Cheikh Ahmed Tidiane, ñoo bokk meneen baay mooy Baay Ñas. Te benn baay du bëgg ay doom di réero. Man loolu laa gëm de. Kon jot nañu xoolaat Cheikh Tidiane. Yónnent bi da ko waxal sa taalibe yi, képp ku ci bañ sa morom,
Fa innahu yuhsinu ma yuhsinu.
Ku ko def rek man la ko def. Na ngeen jàppante, ku ci nekk jàppee moromam comme man. Bu fekkee kenn gën a dem na ba am feebar bay gis keneen neneen, kooku moom moo am feebar. Afi laay shakkoon.
Aw bi Ahmada fasma'u fa kullu siwahu muftaran kasibu da'wa.
Jeex na.
Afi lay sakun aw bi Ahmada.
Dañoo war a sant Yàlla ci liñ am. Chérif li mu bëgg mu xam mu ne mun nañ bëggante. Chérif Hamza nous demande de nous aimer, de nous s'entre-aimer. Chérif Hamza nous demande de nous accrocher avec vigueur sur la tariqa Tidjane. Chérif Hamza nous demande d'aimer tous les Tidjanes, de n'avoir pas de frontières dans la tariqa Tidjane, parce que lui, il n'a pas de frontières. Il va à Medina Baye à l'aise, il va à Tivaouane à l'aise, il va dans la famille de Tal Tal à l'aise, dans la famille omarienne. Parce que lui, il ne fait que vérifier les partisans de son grand-père, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Le plus grand plaisir que Chérif Hamza a, c'est de nous voir unis. C'est le seul plaisir. Il prie tout le temps pour le Sénégal, que le Sénégal soit une terre de paix, d'harmonie, de richesse et tout ça, mais dans l'union des cœurs. Son seul viatique, c'est ça, que tous les Sénégalais s'aiment. Mais surtout, particulièrement, que les Tidjanes s'aiment entre eux. Que chacun se reconnaît en l'autre. Qu'on ne se minimise pas au véritable sens du verbe, du mot amour. Mbëggeel amul firi de, bëgg naa la amul firi de. Ah, xanaa seer nga koy wax mu naan loolu mooy lan. Nit ko wax bëgg naa la te bàyyi lu wax xooloo jihaaran.
Inna barhama qad ashaq.
Bàyyi mu ne wax leen ci kaw ne man yónnent Yàlla Muhammad laa bëgg. Tubaay bëgg naa la.
Bëgg nañ leen.
Jaañ naar bëgg naa la. Ñeen ñi fi ñëw ñëpp bëgg naa leen, ñi ma gis ak ñi ma gis ñëpp bëgg naa leen. Te maa leen bëggee ngir bàyyi, ngir Cheikh Tidiane, ngir yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te li ñu am lii yëpp Yàlla ñu may sax rek ñu am ko. Chérif est très content d'être là parmi vous.
C'est par rapport au respect qu'il a pour vous qu'il a quitté Fès pour venir respecter son rendez-vous qu'il a avec nous chaque année. Et que l'année prochaine, que l'on soit là encore, que tout le monde soit présent, que tout le monde soit vivant, que tout le monde soit riche, que les bacheliers réussissent, que ceux qui veulent voyager voyagent à l'aise, que ceux qui veulent avoir une femme, une femme ou deux femmes, trois femmes ou quatre femmes, que Dieu leur facilite l'accès à ça, que ceux qui veulent voyager, que Dieu leur facilite ça, que tous ceux qui ont un projet pour la tariqa, pour la religion, que Dieu facilite ces projets. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp. Ku fi ñëw ak aajo, yal na ko Yàlla faj. Ku fi ñëw ak soxla bu mu mun a doon, yal na ko Yàlla faj ci barke ziar bii nii, ci barke bés bii. Xadara Tiwaawan, yal na ko Yàlla sàmm. Xadara Medina Baye, yal na ko Yàlla sàmm. Xadara Cheikh Amar Fouti Tall, yal na ko Yàlla sàmm. Fépp fu Tijaan nekk, yal na la Yàlla sàmm. Lépp lu ñuy tëbb Medina Gounass ak fépp, lépp lu ñuy joxe ci tarixa bi, kër yi représenté tarixa bi, yal na leen Yàlla yokk, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm xalif généraux yi, Yàlla wattu leen, sàmm leen. Yeneen tarixa yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk Sénégal, suñu mbokk murid yeeg laayeen yeeg xaadir yi, yal na Yàlla sàmm xalif généraux yi, parce que ñun ñëpp ay julli rek lañ. Innamal mu'minuuna ixwa, tous les musulmans sont frères. Faslihu bayna axawaykum, ñu rafetal si fraternité bi. Cheikh Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant comme ni ñu ko daan defee rek, comme yaay imam Assane ci ñun fii. Chérif a ngi nii, yaa ngi nii, ñu bàyyi la kàddu gi, yaa ngi Chérif. Chérif, ñaanal ñu Yàlla. Comme ni ma ko waxee rek, les femmes vous attendent. Il ne serait-ce qu'une minute. Cheikh Tidiane Niass, ñu ngi koy ziara itam, ñu ngi ziara monsieur le maire mooy vieux Momath Diassé, di ziara ñi fi toog ñëpp. Bugguma jaar ci tur yi, suma mbokk yi, suma xarit yi, suma frères yi, suma jabar yi, suma belle famille yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant. Yàlla mu nekk si mu jëntali jotaay.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا رب. آمين يا رب.
إنا نسألك بجميع أسمائك وصفاتك وما تقدست بهم تجلياتك ونورك أن تيسر ولا تعسر.
آمين. آمين يا ربي.
وتجعل سري سرك الظاهر.
آمين يا ربي.
آمين. آمين.
يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، خالق السماوات والأرض، خالق كل شيء، يا من بيده كل شيء وله كل شيء.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
وقلت وقولك الحق، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك.
آمين.
لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك.
آمين.
لا شريك لك.
آمين.
ببركة في سر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين.
لما سبق ناصر الحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام، وسلام، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله.
Raayoo leen.
Macha Allah.